Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na. Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, salaatu wasalaamu ala rasulillah, nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu del siwaat ci jotaay shahru Ramadan, ba tey ci aaya yi nga xam ne suñu boroom daf ciy digal wala mu ciy tere ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, ngir seen gëm Yàlla mën a mat, ndax ñu xam ne dugg ci lislaam, tudd ab jullit, taxagul nga nekk ku gëm Yàlla dëgg. Suñu boroom a ngi wax ne: qaalat al aarabu amanna, qul lam tuminu walakin qulu aslamna walamma yadxulil imaanu fi qulubikum. Mu ne am na ñoo xam ne dañ ne gëm nañ, waaye na nga leen wax ne gëmu leen, waaye wax leen ne dugg nañu ci lislaam rek, mooy li ñu digle ci lislaam tañ koy def ci ay cër, ñi ngi koy def. Masal ñi ngi julli, xëy na ñi ngi woor, waaye ngëm Yàlla moom ci xol lay nekk. Moo tax mu ne ngëm Yàlla duggagul ci seen xol yi, wala maa yadxulil imaanu fi qulubikum, ngëm Yàlla duggagul ci sa seen xol yi. Kon nag li tax ngëm Yàlla dugg ci xol, ni ko boroom di xame, mooy li suñu boroom di wax ne ku gëm Yàlla nii lay mel, mu seet ci boppam. Su fekkee yooya nekku ca, wala la ca ëpp nekku ca, lañ wax ne ku gëm Yàlla da koy bàyyi itam bàyyiwu ko, kon na xam ne ngëm Yàlla duggagul ci xolam. Te ngëm Yàlla nag ci la jaam bi di amee ak pay ci ay jëfam. Borom bi su ne: man amila saalihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min, wa huwa mu'min, doog ne fa ulaika yadxuluuna aljanna yursaquuna fiha bi xayri xisaab. Ku jëf-jëf ja lu mu baax baax, saalihan, waaye nag sarta ba mooy wa huwa mu'min, fekk mu gëm, kookee mooy doog a am pay ca la mu jëf. Ci sóoratul Xujuraat, aaya bi ci jëkk, suñu boroom a ngi wax ne: yaa ayyuha allazina amanu laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulih wattaqu llah inna Allaha samiun alim. Suñu boroom ne yéen ñi gëm Yàlla, foofu moom dafa tere ne laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulih, bu leen di jiital dara wala ngeen di jiitu ci kanamu Yàlla ak yonentam. Lépp lu ngeen di bëgg a def ci diine, na ngeen xam la ca suñu borom tabaraka wa taala digle, na ngeen xam na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ak nam ko jëfe woon. Su fekkee loola gisuñu ko ci ndigali suñu borom yi, gisuñu ko ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loola bokkul ci diine ji, bokkul ci diine ji. Ndax wa amanu bi ma nuzzila ala Muhammad wa huwa alxaqu min rabbihim, ñi gëm la wàcc ci Muhammad, loola rek mooy dëgg bu bàyyi ko ci borom bi. Kon lépp lu ñuy def ci diine te bu ñu laajee ka koy def mënta wax fu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, bu ñu waxee rek mu naan lu baax la, waaye jëliwu ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loola bu boobaa bokkul ci diine ji. Kon suñ boroom day tere ñuy jiitu Yàlla akub yonentam. Loolu buñ ko jëfe woon, kenn du fent ci diine ji dara, kenn du andi biddaa, ndax li ñu santaane ci diine ji, bu fekkee tuyaaba rek ngay wut, loolu day na sëkk pour may la tuyaaba. Moo tax foo fekk kuy fent biddaa rek, diine la ko tudde, waaye àddunaa tax.
Addunaa tax mu di ko fent, ngir bëgg na ca mbooloo mu ko cay topp. Bu dee ay xew-xew la yu mu fent, bëgg na mbooloo mu di ca ñëw, mu cay wane ne moom daa am mbooloo ak ñu ko cay jox alal. Loola la cay gën a jublu, waaye jublu ci sax sàkku tuyaaba, ndax tuyaaba sax du ca mën a am, ndax tuyaaba moom ñi ngi koy mën a amee rek ci li Yàlla digle, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko. Mu ne kon laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasuli wattaqullah, te ngeen ragal Yàlla. Moo tax lépp luy ndigal wala tere, ngir nga mën a def ndigal bàyyi tere, faw nga teg Yàlla ci sa kanam. Wattaqullah, ragal Yàlla moo la ciy dimbali. Seetatoo ci nit, seetoo ci lu neex nit wala lu ko naqari, seetoo ci sa bëgg-bëgg, waaye sa diggante ak sa borom nga ci seet. Ngeen xam ne nag Yàlla samia, mboolem lu ngeen di wax dégg na ko, alim, li ngeen waxagul sax mu ne ci seeni xol ngeen di ko xalaat, xam na ko. Kon topp yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, borom mi nee na mooy tax a texe. Allazina yattabi'una ar-rasula an-nabi al ummi allazi yajidunahu maktuban indahum fi tawrat ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhaahum anil munkar wa yuxillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-xaba'is wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u nuura allazi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Kon allazina yattabi'una ar-rasul, ñi nga xam ne dañuy topp yonent bi, nga xam ne moo leen di teggil lépp lu diisoon ci seen kaw ci ay aada ak i bidaa. Wa yadau anhum israhum, bidaa yan bu diis la, ndax aada lay doon joo xam ne mënoo koo ñàkk a def soo ca bokkee. Dindil leen jéng yi nga xam ne itam dañ leen ko jéngoon ne nangam sañoo koo def. Nga soo toppul sunna, ay aada ngay topp, dañ naan la lii mënoo koo ñàkk a def, lii ñu ne la sañoo koo def. Liñ na la mënoo ko ñàkk a def, yan bu diis la, boo ko mëneeg boo ko mënut da nga koy jéem. Liñ na la sañoo koo def it ab jéng la, wal aglaal allati kaanat alayhi. Mu ne nag fallazina amanu bihi, ñi nga xam ne gëm nañ yonent bii, dëggal nañ ko, wa azzaruuhu, ñu màggal ko, wa nasaruuhu, ñu dëgëral sunnaam, wattabau nuur allazi unsila maa, ñu topp leer gi nga xam ne moom la ñu wàcce mu ànd ak moom, te mooy alquran ak sunna. Ulaayka humul muflixuun, ñooñee ñooy ñi nga xam ne ñooy texe. Kon nag ñu xam ne bokk na ci ngëm Yàlla diine, da nga ciy wattandiku lool, da nga ciy ragal lool. Bala nga ciy def lenn, na nga wóorliku ba gis ne lii ci diine ji la bokk. Lu lay xamal ne ci la bokk, Yàllaa ko digle, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. Waaye ñeme ci lool, lu ne rek nga wax dégg naa nangam, gis naa nangam, am na waa ju ne ma nangam, yombal ko lool, lu ñu wax rek nga daal di jël. Loolu ku koy def man ngay sonn lool, defe na li ngay def diine la, fekk du diine. Moom la borom bi naan allazina dalla saayuhum fi lxayaati dunia wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sun'a. Ñi nga xam ne seeni jëf sànku na ca àdduna, liñ doon def lépp sànku na, dara baaxu ci, te ñi ngi jàpp ne nag ñi ngi def lu baax. Dalla saayuhum fi lxayaati dunia te hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sun'a. Loola mooy ñi nga xam ne li ñu doon def duñ ko wóorliku ba mu jógee ci alquran, jóge ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mooy jotaayu tey bi. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.
Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na. Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na.